Lañu jéggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu jéggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikal masiihu ata basiran muxbiran bi sifaati usni kamaati.
Loolu wóor na waa Thiénaba, buur bi Yàlla moo ko may.
Lañu jéggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu jéggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikal masiihu ata basiran muxbiran bi sifaati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, bi sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci suñu sëriñ, Sëriñ Abdourahim Seck, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may fan gudd, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla defal tawfiq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Abdou, suñ sëriñ, bu yàggul rek suñ président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite Pastef ñëwoon na jàll sa mag ja, ñëw ziar la, fasante yow wëllëre. Tey nag dafa yebal délégation bu am solo muy coordination départementale bi, ñu ñëw ndokkeel la ci bis bu tedd bi, tàllal la ay loxo nga ñaanal leen. Ki jiite délégation bi nag mooy Adama Diawara, moom moo coordinateur départemental, moo ci topp. Kii tamit mooy Sëñ Fallou, moom ngeen si Pastef bu Touba Toul, moom moo ko jiite. Kii également mooy Serigne Ibou Sène, moom aussi Pastef ngeen Sirax, moom moo nekk ca bopp ba, ànd feeg waa Thiénaba ak ñu bëri ñëpp daal ci département bi, ñu ñëw ndokkeel la, ñaanal la, tàllal la loxo yi. Yal na Yàlla defal la tawféex ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu bañ a guddal rek, bu ko defee ñu jox Sëñ Fallou mi nga xam ne mooy porte parole bi, mu sànni ci ay kàddu rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar, di la ziar, ziar bi gën a tedd ci turu suñu président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite parti bi di Pastef, ak ki nga xam ne mooy Birame Souleye Diop, nekk coordinateur parti bi. Def nañ délégation boo xam ne am na solo trop département de Thiès, commune yëpp teew nañu. Ko jiite nag mooy président Adama Diawara, muy liggéey bu rafet bokk ci département. Délégation bi nag, bi ñu ñëwee dañu fi fekk suñu naataango, suñu sëriñ, Sëriñ Moussa Ndongo, sant bu baax, di ko ziyaare. Délégation bi nag am nañ ci nag ak waa Touba Toul. Man maa jiite Touba Toul, maay coordonnateur communal bu Touba Toul, man Fallou Faye laa tudd, ànd ci ak Ibra Diop nga xam ne ci njàngam Alxuraan la xam. Ànd ci nag nañ ci nag
Lañu jéggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu jéggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikal masiihu ata basiran muxbiran bi sifaati.
responsable Marema nag ak ku ñuy wax Sali Ciss, Cissé Ndiaye, ñuy liggéey liggéey bu am solo ci jigéen ñi. Waa Ndiéyène Sirakh aussi nag ñu ngi fi, nag Moustapha Sène, Ibrahima Sène, moom it Ndiéyène Sirakh la jóge. Ànd ci aussi ak waa Xombol, muy Modou Fall ak Khadim Fall ak ki nga xam ne mooy seen njiit muy Sowru Seck. Kon délégation bi sax yaatu na, ëpp na loolu, ndax am na ñoo xam ne Thiès Est lañ dëkk, Muy sunu àndandoo Omar Mbuub. Vraiment délégation bi yaatu, dañ ciy lim rek ñoo xam ne li gën a tax ñu ñëw mooy li nga xam ne président Ousmane Sonko moom lay incarné. Dafa jox cër kilifa diine, ndax ku ko xam xam nga ko ci njàngam alxuraan ak lan mooy valeur diine, te loolu daf ko amal solo loolo torop. Bi ñu ñëwee ne nañ ñu ñëw indi sunu sant ak ngërëm. Ñëw na fi jaale, waaye dafa ñëw tàllal loxo yi ndax dafa am yéene ci Sénégal. Ndaw yi nag am ci moom yaakaar lool, te yaakaar jooju du ñuy ñaan ngeen ñaanal ko ba yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Di ñaani tamit ngeen ñaanal ko mu am wér, am kattan, ba lépp loo xam ne yéene na ko pour Sénégal. Te nag yéen kilifa diine yi yaakaar nañ leen ci lépp nag. Surtout fii nga xam ne diine la, ñu xam ko ci ñaan, xam ko ci cosaan. Kon ñoo ngi leen di talal loxo yi di ñaan, ñaan googu ngeen bañ koo fàtte guddi, bañ koo fàtte bëccëg, parce que nag yéen dañ ko yaakaar. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di feddaliwaat, di beesaat yaakaar, di leen sant ndax dëkk tey xat na lool, te lii ñu ci am xam naa jafe diine.
Lañu déggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu déggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikkal masiihu ata basiran muxbiran bisifaati.
Waaw, kon loolu am na kon sëñ bi ñoo ngi lay sant, ñaan Yàlla guddal sa fan, wéral la ba yenn bii nga xam ne dañ Yàlla yekkal ko, waaye tamit jërëjëf sëñ bi, tàllal loxo bu baax a baax.
Ñëw na fii jaale ci sëriñ bi, saafonteeg moom, feddali kóllëreeg moom, dénkaat ko boppam. Sëriñ bi dénkoo ko moom it. Kon sëriñ bi mi ngi leen di dalal ci turam, di leen ñaanal, di ko ñaanal moom it. Ndax waxtu wi waxtu timis la, waaye nag njabootam bu àndeeg yéen ñëw, kon il faut mu bàyyi leen xel, ndax nit ki amul lu ëpp njabootam. Muy Moussa mi sëriñ bi jël ko toftal ko ci coordonnateur gàmmu gi. Kon yooyu am na fu ko sëriñ bi xool, moom it am na fu mu féete sëriñ bi. Di leen ko gën a dénkaat nag bu baax. Sëriñ bi kontaan ñu leen di ñaanal, ndax waxtu wi moo xat, naru woon a génnaa, ndax suba ba léegi mi ngi recevoir, waaye nit ki daal boo xamul ni nga koy def fam ni mu la defa tax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, tàllale ñëpp, sëriñ bi ñaanal leen.
Ya Allahu ya Xaadiru ya Muridu ya Xaadiru ya Mutakallimu ya Yàlla yonent bi barke Imam Maalik barke Seex Barakallah.
Lañu jéggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu déggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikkal masiihu ata basiran muxbiran bi sifaati ay lañu déggale woon yonent Yàlla Ayuba wadaaka Ayuba lu dul masawoo fa usila anhu durruhiina daaka ci daraja Rasulillahi lañu déggale woon yonent Yàlla Isa ba jokk wa dikkal masiihu ata basiran muxbiran bi sifaati usni kama.